Sopp nañu te ngëneel la booy tàmbalee jàpp nga wax bismillah. Loolu rek mooy àtte bi foofu. Wa kawnul inaa yi nekku ndab la xalaa yaminihi ci ndeyjooram am kanu moo gën a jàppandi la ñeel ko fii tanaawulihi ci yootoom ga. Dañoo sopp bu fekkee da ngay jàppe ndab lu ubbi nga xam ne ngay as mu féetale ndeyjoor ndax moo lay gën a jubu ci as gi. Bu fekkee da ngay jàppee nag lu mel ni sat la mbaa baraada yooyu nag nga xam ne moom doo as, kon ñu sopp mu féetale càmmooñ ndax càmmooñ moo lay gën a jubu. Daa bëgg wax nag léegi njàpp fa mu tàmbalee ba fa mu yem, moo tax mu delluwaat wax ne wa yab daw dana tàmbali fa yax silu te muy raxas yedd ñaari loxoom ya qabla an yudxilahuma njëkk mu leen dugal ñoom ñaar fil inaay ca ndab la talaasa ñetti yoon. Li nga xam ne moom moo njëkk njëkk ci njàpp mooy raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jara yi, loolu sunna la. Bu fekkee ndab la daa ubbiku nag, kon bala ngaa tàmbalee as niñ ko waxee woon nga dëggal ndab la ba raxas loxo yi ñetti yoon. Li gën nag mooy nga raxas loxo ndeyjoor bi ñetti yoon mu beru, raxas bopp càmmoñ ñetti yoon mu beru, boo ko boolee muy juróom benn. Teewul nag boo boole woon ñaar loxo yépp raxas leen benn yoon it du tee sunna si mu am. Fa in kaana ndem nekkoon na xadd baala di saw aw taxawata wala mu xayta xasala mu raxas daalika loolee min fu ci moom suma tawadda topp mu door a jàpp. Bu fekkee nag dafa demoon ci wana wa saw wala mu xayta te loolu taq ko ba tey, kon na ko raxas balaa tàmbalee jàpp, ndax bu tàmbalee jàpp mbaa mu jàpp noppi itam fekk sawukaayam te muy góor, xam nga ne moom maase nañ ci ne bu laaleeb sawukaayam ci lu xong ci téng yi ba baaraam yi jàpp ma toj. Kon nag bu njëkkee jàpp ba noppi te raxasagul sawukaay ba itam faaw du sañ a julliwaale sobe si, te buy raxas sawukaay ba jàpp moomu toj. Moo tax mu ne kon ndegam sayu woon na mbaa xayta ji woon na, na raxas loola ba noppi door a jàpp. Ne sax bu ko sobe si taxoon feneen niki ci wóom, bu ko neexee jàpp noppi door a raxas nag wóom ba nga xam ne moo tax sobe, ndax foofu moom laal ko bëggu ci tooy jàpp. Su ma yuduxil topp dana dugal nag yedd xoo loxoom fil inaay ca ndab la, fay axusu te muy jàpp mooy te muy jël alma ndox ma, fayu mad midu te muy galaxndiku faahu gimiñam nga talaasan ñetti yoon, min xarafatin ci ab tànqin waaxidatin bu di benn, insha ndem soob na ko, aw salaasi xarafatin wala ñetti tànqin. Xam nga daa wees raxas loxo yi mu lay wax la ca topp mooy galaxndiku. Galaxndiku mooy nga seex ndox mi yëngal ko yàbbi ko, moom nag taamu nañ nga def ko ñetti yoon. Moo tax mu da ngay tibb ndox mi daal di koy dugal ci gémmiñ gi daal galaxndiku ñetti yoon. Bu la neexee nag tàng benn tàng dong galaxndiku ci ñetti yoon, bu la neexee itam def ñetti tàng, tàng seex lépp muy benn, dellu tàngaat seex lépp muy ñaar ba ci ñetteel ba. Loolu nag moo gën, dana ko leeral léegi. Wa inistaaka ndem soccoo na bi usbuhi ci baaraamam fa xasanun kon aj rafet la. Dañoo sopp lool nag soccu, gëneel la loo xam ne ñu ko fonkee daal yéeme na, ba yonent bi sax ne su ma bañutoon sama xeet yu jéppi ma kon daa leen digal julli gu ne wala njàpp mu ne ñu soccul ko. Nga xam ne li ci gën mooy da ngay jël bant bu wow ba bant bu tooy sax moo gën, bu fekkee wóoroo socc ba noppi galax di ko tuur door a tàmbalee njàpp. Boo bàyyi nag ba galax ndiku nga jël sa baaraam fompe ko bañ itam mu baax. Ba tey boo yàkkamtee mën ngaa jël lu mel ne borosu nga jël awale ko ci say bëñ door a tàmbalee njàpp. Ndegam da nga amul yaatu gu toll ni jël bant. Su ma yastanshiqu topp dana saxndikoo bi an fii ci bakkanam alma ndox ma, wa yastansiruhu tem koy fiiru talaasa ñetti yoon. Yey ju xal dana def yeddaxoo loxoom xalaa an fii ci kaw bakkanam kam ci xaatihi niki ñandoom ga. Daa wax ne nag boo noppee ci galaxndiku saraxndiku moo ci topp. Saraxndiku mooy da ngay andi ndox ba mu jege say bakkan nga ñoddi ko ci sa nooyi bakkan mu jàll ci biir. Bu fekkee da ngaa woor nga yemale ko ci bunt bi rek. Bu fekkee wóoroo na ñu taamu muy galaxndiku muy saraxndiku nga ñoddi ko bu baax a baax ba mu jàll ci biir li biir. Su ko defee dugal nga dugal ndox mi ci biir mooy saraxndiku, nga jàpp ci say bakkan nag ci sa baaraamu dee ak sa baaraamu sànnikaay ci loxob càmmoñ ba, jàpp ko ci bakkan mel ne kuy ñandu daal di wal loolee mu génn. Loolu moo tudd fiiru. Xam ne kon danga koy def ñetti yoon bu ci nekk. Boo ñoddee ndox mi dugg nga wal ko mu génn, am nga benn saraxndiku ak benn fiiru. Su ko defee nga def ko ba mu ñetti yoon nag. Wayu ci siixoo dana ko doy aqallu lu yées min salaasin ci ñett fil mad madati ci galaxndiku wal istinshaax ak saraxndiku. Galaxndiku saraxndiku nag moom bu la neexee def ko lu yées ñett, ni ki galaxndiku benn képp ba saraxndiku benn bàyyi wala ñaar, waaye ñett yi nag moo gën. Wala woon ñeel na ko jëm zalika boole loolee fii xarfatin ci ab tàng waaxidat bu di benn, wan nihaayatu waaye nag yemukaay ba ahsanu moo gën rafet. Maanaam bu la neexoon nga tàng benn tàng képp.
Boole ci galaxndiku saraxndiku. Bu la neexee itam nga tàng benn tàng def ñetti galaxndiku yépp, tàng benn tàng def ñetti saraxndiku yépp, waaye loolu lépp gënut. Li gën mooy dangay galaxndiku ñetti yoon, saraxndiku ñetti yoon, te benn bu ci ne ak tàngu boppam. Xam ne bu dee saraxndiku bi da ngay def sa loxo lu yem rek loo mën a ñoddi ci bakkan bi mu dugg, nga ñoddi lépp nag daal di koy mu génn ne am naa benn, daal di koy defaat muy ñaar, defaat ko muy ñett, loolu moo gën. Ñi ki galaxndiku fa loolaa ci gënoon. Dama waxoon ngay tibb ndox mi seex lépp, yëngal ko yàbbi muy benn, nga def ko ba muy ñetti yoon. Su ma yàqu su topp dana jàpp, mooy dana jël alma ndox ma incha ndem soob na ko bi yadihi ci yaari loxoom ya jami'an boole seen, wa incha ndem soob na ko bi yadihi ci loxoom ba la koy jële alyumna bay ndeyjoor, fay jaxaluhoo tem koy def yadihi ci yaari loxoom ya jami'an boole seen. Su ma yanquluhoo topp dana ko toxal ilaa wajhihi jëm ci kanamam ga, fa yufriquhoo tem koy sotti xale yi ci kanam ga, xaasilan mbir mu ngi aji raxas loxoo ñeel kanam ga bi yadihi ak yaari loxoom, min axlaa jabhatihi tàmbalee ci gën jaa kawe jëxam ba. Xam nga boo weesoo sarax di kook fiiru, raxas kanam moo ci topp. Mu lay xamal nag kon léegi ndegam ndab lu ubbi ko la misaal moom, da ngay jékki-jékki tàng ndox ma ak sa yaari loxo yëpp. Bu lay neexee itam nga tàng ndox mi sa loxo ndeyjoor, del defaat sa loxo càmmooñ, ñaari loxo yëpp am ndox, nga daal di ko yóbbu nag ci kanam nga tàmbali ko raxas. Mën nga koo sottee ci kaw jëba nag tàmbalee raxas. Li mu wax ni ndox mi da nga koy tàngee ak sa ñaari loxo, mbaa boog da nga koy tàngee benn loxo bi defaat ci loxo càmmooñ ba, ñaar ñëpp bokk am ndox nga raxas sa ñaari loxo yëpp, loolu ci ab sart. La neexee ndox mi nga tibbi ko sa benn loxo dong, raxase ko sa benn loxo dong, te du ko tee baax. Ni mu waxee ne da ngay toxal ndox mi yóbbu ci kanam nga, daa mel ne faaw nga tibb ko yóbbu ko ci kanam nga. Mel ne tey boo ko tiimale woon ci ab robinet muy xel li nga raxas kanam gi du doy. Ah kay, fi toll nii boo tiimale woon ci robinet muy xel li nga raxas rek ba mu set du ko tee doy. Waxat du foo ab daytalam nag baa nga ne ab limitam moom kanam gi, manaabitu shahari ra'sihi mooy saxukaayi kawaru boppam nga, ila tarafi zaqanihi ba ci catul daaju sikkimam ba, wa dawar wajhihi ak yaatuwaayu kanamam nga, kullahoo léppam, min haddi hazmay lahyayhi tàmbalee ci daytalu ñaari yaxi sikkimam ba, ila sudduxayhi ba ci ñaari kaabaabam ya. Maanaam kanam gi dañ ko wutal ab guddaay akub yaatuwaay. Moo tax mu naan limite bi mooy mi ngi tàmbalee fi kawar baaxoo saxee ci jëbi. Bu fekkee da ngaa leel la ci kaw te saxul kawar doo ko jëlaale ndax bokkul ci kanam gi. Bu fekkee da ngaa yiif te kawar gi dafa sax jëm si ci bët yi, du tee foofu nga raxasaale ko, ndax ndegam moom dañuy seet rek nun fa kawar gi baaxoo saxee ci bopp bi, foofu lañu tàmbalee kanam gi. Kon nag jàpp loolu rek, la tàmbalee foofu nag ba ci suuf sikkim bi, loolu mooy guddaayu kanam gi. Yaatuwaayu kanam gi daal moom ci gàttal mën nga ne rek moo tàmbalee ci noppee wër ba ca noppale. Wayu mirru te muy rombale yedde yaari loxoom ya xalaamaa ci la nga xam ne xaara xóot na min zahiri ajfaanihi ci bitti ay mbari bëtam, wa asaariri jabhatihi ak ras-rasi jëxam, wa maag la nga xam ne taxta marinihi nekk na ci ron sukkam wa, mooy sukk bakkanam wa, min zahiri anfihi ci bitti bakkanam ba. Jamono yi nga raxas kanam gi na nga ko seetlu foo ci xam ne xaw naa xóot nga nemmi ko ko bu baax. Mel ne bu fekkee say bët dafa xóot na nga seet suuf mbari bët ya ak kaw mbari bët ya. Bu sëb jë amee ay ras-ras na nga seetlu ras-ras jë yi nemmi ko bu baax ba ndox mu jàll ci biir. Ba tey loolu mu wax la nekk ci ron sukku bakkanam, la nekk ca ron sukku bakkanam, nga bakkan bi bu defee copp-copp suuf ga nag ak yax boobu nga xam ne moo dox diggante ñaari pax yi bakkan yi, foofu yépp na ko nemmi ko bu baax a baax. Ba tey suuf tuñ mi, tuñu suuf mi digganteem ak sikkim bi, foofu mën naa di ab ruq. Ba tey sax boo ngebee ni nga mën a ngebee ni la Yàlla bindee sax li feeñ ci tuñ yi nga war koo raxas. Ñoo bëgg yax si lu dina raxas wacc kanamam nga xëkk niki ni talaasa ñetti yoon. Gis nga mu baamuwaat ne yanqul day toxal almaa ndox ma ilee jëm ci moom. Dangay raxas kanam gi nii mu waxee ñetti yoon te da nga ci yóbbu ndox ma, waaye bu la ndox mi fekk si woon du ko tee baax ni ma ko waxee woon léegi. Wa yuharriku te muy yëngal lixiyatahu sikkimam ba fii xasli wajhi ci raxas kanamam nga bi ka fay ci yaari tengam li yu daaxilaha ngir na ko dugg almaaw ndox ma, li daf fi shahari ngir fegu kawar ga limaa ñeel la nga xam ne yu laaxi dana taseeg moom dal maay ci ndox. Nee na bu fekkee sa sikkim dafa bariwut kawar nga xam ne ku xool sa sikkim di seen fa kawar ga saxe, kon na nga ko yëngal bu baax ma ndox ma dugg ci biir.
Bi nga xam ne kawar ga daal néew nag moom faaw nga yëngal ko ba ndox ma dugg ci biir, ndax dañuy bañ boo ko yëngalut kawar gi téye ndox ba du jàll ci biir. Wala sax xale yi dee di ko war taxliluha xaliluk sikkim ba fi mu doy ci njàpp fi xawli Malik ci waxi Malik. Wa yujri day dawal rek xale xaa ci ko sikkim ba yedday yaari loxoom ya ila axiriha ba ci mujjam ga. Loolu mooy sikkim bu fatt bi. Sikkim bu fatt bi moom du aajo nga di ko yëngal ngir sol ndox ma ci biir, sa loxo boo ko awalee ci kaw rek mu daal di baax. Mu jàll ci la ca topp. Tumma yaxsilu topp na raxas yeddaxoo loxoom ba alyum naa bay ndeyjoor talaasa ñetti yoon awis na tey ni wala ñaari yoon. Yu fiidu dana sotti xale xaa ci moom almaa ndox ma wa yaxrukuhaa tem koy ragg bi yadihi ci loxoom alyusra bay càmmooñ. Wa yu xalilu te muy xalil asaabixa yadayhi baaraam yaari loxoom ya ba'daha lenn seen bi ba'din ci lenn. Booy raxas loxo yi da ngay njëkki bopp ndeyjoor, ndax njëkki ndeyjoor ngëneel la. Mën nga koo raxas nag ñaari yoon ba ñett, ndax raxas benn yoon daa wóorut. Ku amu xam te tey moo mën a raxas benn yoon tam doy lu ci ëpp, kon na nga ko def ñaar mbaa ñett. Su ko defee nga ci sot ndox mi daragg bu baax a baax, sa loxo càmmoñ ngay raggee bopp ndeyjoor bi. Su ko defee itam bul fàtte xalil baaraam yi, maanaam raxas nga raxasoon ba ngay tàmbali ba ci tikku jara yi, bu mu tee booy raxas loxo yi nga jëlaatiwaat loolu baamuwaat ko te xalil baaraam yi. Bul fàtte jëlaat li tàmbalee cati baaraam ba ci tikku jara, boo tollee ci raxas loxo da nga koy jëlaaliwaat ba noppi nag xalil baaraam yi, mooy diggante baaraam bu ne moroom ma ni ko Yàlla sàkke daa sore, na nga fexe ba diggante baaraam bu ne moroom nga loxar ci ko, dañuy bàyyi ñu bañ foofu dara des fa lu tooyut. Loolu mooy loxoom ndeyjoor. Fu ma yax si lu topp na raxas al yusra loxoom càmmooñ ba kazalika naka noonee, wa yabluxu te muy jot fii maa ci ñoom ñaar bil xas li ci raxas ga ilal mirfaqayni ba ci ñaari conce ña, yu duxiluhumaa na leen dugal ñoom ñaari conce ña fii xas bi ci raxasam nga. Bu ko defee nga jaaj loxoom càmmoñ, loxoom càmmoñ nag nee na na nga defoon boobu ndeyjoor nga koy def, waaye nag bu mu doon ci ñoom ñaar booy raxas na nga dem ba ëmb conce ya tuuti. Waaw, loolu gën a wóor ndax yem ca képp daa jafe. Teewul nag waxat xiila waxees na ne ilayhima yem na ci ñoom ñaar kat xaddul xasli day dal raxas ga, maanaam limitu raxas ga ci ko waxi ñooñu, fa laysa bi waajibin du aji war idxaaluhuma seenu dugal fii ci raxas ga. Waaye daal wa idxaaluhuma seenu dugal ñoom ñaari conce yi fii ci raxas ga ah watu moo gën a léemtu, maanaam moo gën a wér li zawali takallufi taxdiidi ngir dañu coonab yemale ga. Daa am ñu wax ne booy raxas loxo yi da ngay dem rek ba yem ci conc li kese bañ ko ëmb. Loolu nee nañu daa xaw a jafe, yem ca képp képp daa yombut. Kon nag nee nañu wax ji gën a wóor mooy da ngay dem ba ëmb conc yi tuuti tam bañ a bari mel ne kuy jàngu. Tumma yaxusu topp dana jël, mooy dana jàpp almaa ndox ma bi yadihi ci loxoom alyumna bay ndeyjoor, fa yufriqu tem koy sotti xalaa baatin yadihi ci biir loxoom ba alyusra bay càmmoñ. Su ma yem sama topp dana masaa bi ximaaj ñoom ñaar rasahu boppam. Da ngay wut ndox mu yees tange ko ci sa loxoom ndeyjoor ngay tange, daal def ci bopp càmmoñ ba, yaar yëpp bokk am ndox, yaar yëpp bokk tooy, nga daal tàmbalee masaa nag. Day bëgg wax ni ngay masaaye nag léegi. Yëpp daw day tàmbalee min muqaddamihi ci njëlbeenam ga, min awwali manabiti shahari rasihi, tàmbalee ci njëlbeenu saxukaay kawaru boppam nga. Waxad xarana te fekk na mu lëkkale atrafa asaabi yadayhi cati baaraam yaari loxoom ba'daha lenn seen ba'din ci lenn xalaa rasihi ci kaw boppam. Wa jaxal te mu def ibhaama yi ñaari baaraami dayam ya xalaa suduxi ci ñaari kaabaabam ya. Su ma yadhabu topp dana demee bi yadayhi ak yaari loxoom ya maasihan mbir muy aji masaa ila tarafi shahri rasihi ba catul kawar boppam nga, mi maa ca la nga xam ne yëli dana sësoog xafaafu doqam nga. Nee bu ñaari loxo yi tooyee ngay ràbbale baaraam yi, da koy teg ci jëbi ndax dañoo taamu masa bopp bi tàmbalee ci jëbi, nde boo tàmbalee woon ca doq nga it ba ñëwaat mu baax, waaye nag dañoo taamu nga tàmbalee ci kawar baaxoo sax yi ci jëbi masa nag wuti doq ga. Su ko defee nag sa ñaari baaraam yi day bul fàtte mu aw ci ker nopp yi jamono yooyu ngay masa, nga wéywee nag léegi ba fa kawar ga yem ci doq ga. Su ma yarul duxumaa topp na leen delloosi ilaa xëy su badaa ba fa mu tàmbalee woon, maanaam bu loxo yi demee ba ca doq ga day wàññi ko at ñëwaat ba ci jëb yi, ndax dem bi farata la, wañña ko mooy sunna. Wa yaxutu te muy jàpp bi ibhaama yi ci ñaari baaraam yi dayam xalfa uduna yi ci gannaaw ñaari noppam ña ilaa sudux yi ba ci ñaari kaabaabam ya. Waaw, nee na da ngay jël ñaari baaraam yi day mu tegu ci gannaaw nopp yi, ndax dañoo bëgg ker nopp yi itam ñu masaawaale ko. Teewul nag wa kay fa ma masaxa nu mu masaay rek kat aji sa axoo mu doy ko isa aw xaba ndeem matal na rasaxoo boppam ba.
Wal awul waaye nag anam gu njëkk gee axsanu moo gën a rafet. Ni mu wax ne moom la ñuy masaay kat nee na daa gën rek, waaye nee na du tee boo tooyalu loxo yi ba mu tooy nga masa masa ba mu daj rek bàyyiwoo fenn rek mu daal di baax. Ni nu wax daa gën rek. Moo tax mu ne walaw add xala doon ci dugaloon na yedde yaari loxoom ya fil inaay ca ndab la, summa rafaxahuma topp mu yëkkati leen ñoom ñaar mabbu loolu la tey ni mbir mu ñuy yaar yi ñu tooyal wa masaxate mu masaaye bi ximaa ñoom ñaar ra'sahu boppam ba koy ajji sa axoo mu doy ko. Nee na bu fekkoon ndab la daa ubbiku nga jekki-jekki dugal ci sa yaari loxo yëpp rek yëpp daal tooy, nga jekki-jekki masa masa sa bopp rek ba fépp daj, defee ko ne ñu ko waxe woon léegi, ko it kat du ko tee baax. Tumma yufriqu topp dana sotti almaa ndox ma xalaa sabbabatay ci ñaari baaraam yi sànnikaayam wa ibhamay ak ñaari baaraam yi deyam, wa insha ndem soob na ko it xamasa mu nuural daalika loolee filmaa yi ca ndox ma, filmaa yi ca ndox ma. Suma yam sax topp dana masa udduna yi ñaari noppam ña, zahiruhuma seen biti wa baatinahuma ak seen biir. Xam nga boo noppee ci masa bopp bi masa nopp yi moo ci topp. Léegi nag nee na da ngay def ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami dëy yi, ndax ñoom ñoo féetewoo masa nopp yi. Bu la neexee sax nga bañ a as ndox ma def ca te jekki-jekki dugal rek say baaraam noonu ca ndab la, ndegam ndab la daa ubbiku, su ko defee baaraam yi tooy tooy bu yees, ndax yeesal ndox googu mooy def ndox mu yees ci baaraam yi bala ngaa masa nopp yi sunna la. Su ko defee nga daal di masa nopp yi nag biir beeg bitti bi, li ngay jàkkaarloo booy xool noppum nit da nga koy masa, la féeteeg bopp nga xam ne boo doon xool noppum nit doo ko seen da nga koy masa, yaa yëpp ngay masa. Watam sax dana masa almaratu jigéen ja kama zakar naa nan tudde woon, ni nu wax rek jigéen tam noonu lay masaaye. Watam saxu dana masa xalaa dala liiha ci ko ay léttam.
Wala tam saxu waaye nag du masa xalal wiqaayati ca kaw musóor ga.
Maanaam jigéen fekkee daa léttu day masaa ci kaw léttee rek noonu, waaye nag faaw bu fekkee daa musóorum dana dindi musóor ga, du mën a masaa ci kaw musóor ga. Waaye nee nañu nag bu fekkee boppam da koo létti kawar yu bare bari ba mu dëgër këng këng moom li muy doon doon jàpp dana ko war a dindi bu ko dee masaa. Mu des nag bu fekkoon ne defu ci yenn kawar, kawar bopp rek moom la létt noonu ba mu dëgër, kooku moom lu mu dëgër dëgër nee nañu bu dee njàppum kese moom du aajowoo dindi. Wa tudxilu dana dugal yadayha yaari loxoom ya min taxti xiqaasi shahriha ci ron letti kawaram nga fi rujuux yadayha ci dellu si yaari loxoom ya fil masi ca masaaga. Maanaam bu fekkee dafa lettu loxo yi buñu dee dem di masaa bopp bi dañuy aw ci kaw lett yi, daa bëgg nag bu loxo yi wàññiku jëm si waat fi nga tàmbalee woon ci jëbi, kon la féete woon suuf ca lett ya na loxo yi aw foofa ca ron lett ya ndax foofa itam tooy. Summa yaxsilu topp dina raxas rijlihi ñaari tànkam ña, ya subb dana sotti almaa ndox ma bi yadihi ci loxoom alyum naa bay ndeyjoor xalaa rijlihi ci tànkam ba alyum naa bay ndeyjoor, wa yaxruku xaatam koy ragg bi yadihi ci loxoom alyusra bay càmmoñ xalilan xalilan tuuti tuuti baa nga ne ndànk-ndànk. Yu ay bu xaa dana ko matale bi zalika ci loolee talaasan ñetti yoon. Xam nga boo noppee ci nopp yi ñaar tànk yi moo ci des, ngay njëkkee na tànkum ndeyjoor ndax loolu ngëneel la, kon ngay sotti ndox mi ci tànkum ndeyjoor bi di ragg rek ba mu set. Ni wax am nañu ko wax mu ñetti yoon, mooy raxas tànk yi ñetti yoon, waaye wax ji gën a wóor mooy ngay def ndox, da ngay def ndox mi ndànk-ndànk di bomb rek ba mu set, moo gën a jàppandi. Wa insha ndem soob na ko xalla la mu xalil asaabihahu ay baaraamam fii zalika ci loolee, wa in taraka ndem bàyyi na ko it fala xaraja kon dit bakkaar ca nekk. Daa wax ne nag baaraam tànk yi moom ni ko Yàlla bindee dafa jege, su fekkee diggante baaraam bu ne moroom ma raxasoo ko da nga ko bàyyi noonu du wàññi dara, waaye soppoon nañ ko nga def ko, maanaam soppoon nañ diggante baaraam bu ne moroom ma ci tànk yi nga xalil ko toppatoo ko bu baax, loolu ngëneel la. Te loolu kat bu dee ci jàpp la, waaye bu dee sangu farata moom faaw day aajoo nga xalil baaraam tànk yi, kon na nga ko teqale foofu. Moo tax mu teg ci sax wat taxliilu xalil ga ak yebu moo gën a teey li naf si ñeel bakkan, maanaam xalil gi daal lañ gën a taamu moo gën a baax. Wa yaaru ko te muy ragg xaqi bay yaari testanam ya wa awraqoo bay ak yaari siisam ya. Nee na nga farlu nag ci boo dee jàpp bul bàyyi fenn ci li nga war a ragg. Testan yi na nga moytu di jàpp bàyyi dara sam testan loo xam ne raggoo ko. Ak siis yi, siis yi mooy fii may wane lu mel ni fii, na nga góorgóorlu bu baax ba nga xam ne foofu yëpp da nga ko raxas ba mu set. Wama loo xam ne sax laa yaakaaru du xaw, maanaam du jege, yu daaxilu di ko dugg almaaw ndox ma bi surxatin ci lu gaaw, min jasaawatin ci ay añ caaw, aw suxooxin wala ay xar-xar, fal yu baalix na ko jotal bil xarki ci ragg ga, Maxa sabil may ànd ak sot ndox ma biedi ak loxoom. Nee na foo xam ne fii ndox du fa gaaw a àgg, ay ñi ki ay ancaaw yi mu wax, ancaaw mooy fu def ay taltal ay junni junni ci yaram wi, la koy waral na mooy kooku ñàkk dund dund bu baax. Nit bu dund dund bu baax xëy na yaram wi def lu mel noonu, ay gëgëstal ak ay xar-xar, wala bu dee ko amee lu mel ne xeetu ndoxum cité yooyu, kooku na góorgóorlu bu baax ba tànk yi fu ci am xar-xar yépp rek ci yaram wi na ko bom bu baax a baax, fexe ba ndox ma jàll ba ci biir. Fa innahu naka lay mbir moo di jaa adikk na al asru addis ba te dane waylun toskare lil anqaabi ñeel na waroom tistan ya ba ñeel na waroom cat ya dina naari ci sawara. Di tax mu ne war ngaa sàmm bu baax kat li nga war a ragg dara bañ caa manqué mooy addis ba day tëkku koo xam ne bu dee jàpp day sàggan ba tistan wa am lu ca des bañ a tooy, ndaxam sax du tistan wa dong, waaye
ba ko yonante bi wax daa fekk mu gis ñoo xam ne dañoo sàggan ba ñuy jàpp seeni testan am ca lu tooyut. Nga xam ne kon anqaab ay cat rek lay firi, yóbbaale na mboolem cat yi cër yi ci des. Nga xam ne kon daal képp kuy jàpp mbaa muy sangu farata war naa góorgóorlu ba bañ a bàyyi fenn fenn, ndax fu mu ca bàyyi rek tooyut, bu ko Yàlla jéggalut boo tuut sawaraa koy fecc li bu ëllëgee. Moo tax mu teg ci wa xaqibu shay'i, xaqi bi dara, tarafuhu mooy catam la, wa axiruhu tey mujjam ga. Maanaam anxaab ji mu wax day ab lim, benn mooy xaqib, te xaqib cat rek lay firi, dana firi test. Nga xam ne lu mu mën di doon rek cat la, des na ko wooye xaqib. Kon nag ku mën di laab ku ne na farlu ci bañ a bàyyi lenn cat ci ay cëram, bañ a bàyyi fenn ci ay cëram, na fépp tooy te loxoom àgg fa. Summa yaxsilu topp dana raxas al yusra tànku càmmooñ ba misla zalika kem loolee. Wax na ni muy raxasee tànkum ndeyjoor, mu nekkoon nag bu noppee teg ca tànku càmmooñ, foofu nag fala njàpp may yem. Walaysa tahdiidu xasli axdaihi, déet limité raxas cëri njàppam talaatan talaatan ñett ñett bi am rin muy mbir moo xam ne laa yujji siw du doy duunahoo lu ko yées, walakinahu waaye moom nag ak saruma mooy gën jaa bari la nga xam ne yuf xalu def na ko def. Buñ ko nee booy raxas sa kanam danga koy raxas ñetti yoon, booy raxas say loxo raxas ko ñetti yoon, mu ne néew nu kat ñetti yoon yi mënta ñàkk, axa kay mën naa ñàkk. Su fekkee boo raxasee ñaari yoon rek mu set te doy, kon du jar ngay jàll ci raxasub ñetteel. Raxas benn képp yam ci nag moom dañoo wax ne boroom xam-xam bu teey moo ko man te mu mat te daj, kon nag lu néew néew saye boo raxas ñaari yoon, waaye daal teewul moom toog nañ ci ne bu raxasee benn yoon te mu daj te set, yoonu ñaareel wa ngëneel la. Yoonu ñaareel wa itam bu fekkee moom mottali raxas bu njëkk ba ba mu mat te daj, kon yoonu ñetteel wa mooy raxasu ñetteel ba ngëneel lay doon. Nga xam ne kon raxas bu ñëw te matale rek ba ca topp ngëneel lay doon ba ngay àgg ci ñett. Ñett nag moom mooy yemukaay ba, waree su ko weesu, kenn du raxas ñeent yoon ba juróom ba lu ko ëpp.
Moo tax mu ne woo man kaana ku nekk yoo ay bu di matale bi aqal la ci lu yées min zalika ci loolee ajzaahu mu doy ko. Su fekkee mën ngaa def lu yées ñett te du tee mat te daj, waaw kon su boobaa loola baax na. Ida ahkama ndeem xereña na zalika loolee, maanaam bu fekkee def na ko defin bu baax a baax ca loolee yées ñett ni ki benn mbaa ñaar, koy jaanam wàcc na. Waaye nag walay sa kullu naasi déet képp ci nit ñi sawa ak ñi way yemoo fii ihkaami zalika ci xereña loolee, waaye nag ñëpp maasi wuñ ci mën a def lu yées ñett te du ko tee doy te daj. Waaw li ci ëpp daal moom def gi ñaari yoon gën gaa néew moo gën a wóor ni ma ko waxe woon léegi, ndax ñëpp maasi wuñ ci mën a def rek benn mu daldi doy te daj. Waqad qaala wax na rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man tawadda ku jàpp fa ahsana te mu rafetal alwudu a njàpp ma, tuma rafaxa toog mu yëkkati tarfaxoo gisam ba ila sama jëm ci asamaan,
Fa qaala, te mu wax ne: ashhadu, danaa seere ne annaka lay mbir laa ilaha, amul benn buur, illallahu, ndara Yàlla, waxdahu, moom rek, laa sharika, amul jenn aji bokkaale, la ñeel ko. Wa ashhadu, te dinaa seere ne anna Muhammadan, naka Muhammad, abduhu, ab jaamama, wa rasuluhu, tey ab yonanteem. Futixat, kon ubbeef, la ñeel ko, abwaabul jannati, bunti àjjana ya, at thamaniyatu, yadi juróom-ñett. Yadxulu, dana tàbbee, min ayiha, ca bu mu ca ñoom, shaa, soob na ko. Mu ne addis ba nee na ku jàpp na nga xam ne moom lañ ko santaane, nga xam ne andi nga farata yi, andi nga sunna ya, andi nga ngëneel ya, te it sa yéene selloon na, Yàlla rek tax nga doon def, nga jàpp àggal nag, daal yëkkat say bët xool ca kaw, nga xam ne bu fekkee ne dangaa nekk ci biir ab tabax mën laa seen asamaan, du tee rek nga xool moom ca kaw, yëkkat say bët xool ca kaw, daal di wax nag: ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nee na ku ko def, yonent bi ne ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yépp, te bu la ca neex ngay duggee. Waxad istahabba, sopp na, baadul xulamaa yi, lenn ci way xam ñi, an yaqoola, mu wax, bi isil wuduy, ci gannaaw njàpp, ne: allahumma, yow buur bi, ijxal ni, Yàlla nag ma def, mina tawaabiina, ma bokk ci tuubaa kon ya, mooy tuubkat yi nga xam ne suñu defee bàkkaar daal di koy tuub fa saasa. Wajxal ni, Yàlla nag ma def, minal mutatahhirina, ma bokk ci way laab ña ci bàkkaar, Yàlla ma boole ci ñi nga xam ne dañuy set ci bàkkaar wecc. Mu ne lenn ci way xam ñi ne saa yu ko waxee rek Ibnu Habib la ci jublu, moom sopp na ku jàpp ba noppi nga wax: allahumma jaxal nii minat tawaabiina wa jaxal nii minal mutatahhirina, des na ci loolu sax wa jaxal nii min ibadika salihina. Moom boo gisee ni mu ko waxee daa mel ne Ibnu Habib moo sopp loolu, ndax lii mu wax day ñëw na ci hadis ba noppi teewul mu naa lenn ci way xam ñi, te hadis ba at-Tirmizi nettali na ko, nettali nañ ko muy marfon, nettali ko itam muy mawquuf, waaye nag daa am yokk ci wet, am wàññi ci wet, nga xam ne kon daal daanaka hadis la boo xam ne dafa def li ñuy wax idtiraab, dafa xaw a baj-baji, mooy bari anam bari wuute, waaye teewul daal moom jàpp ne moom ñëw na ci hadis moom te moom da ko askane rek Ibnu Habib. Saye boo jàpp li gën a wóor nag mooy sopp nañu ku ko wax, ndax hadis moom bu fekkee xaw naa doyadi ci càll la mbaa beneen sikk am ca it, waaye teewul day tegte ngëneel ak lu baax rek moom ñu baax ñoom dañ koy dal di jëfe. Lu may nag nga xam ne daa doyadi lool lool ba àgg ci lool lool, li fekk àggul foofu daal moom tey tegtal lu baax rek ñu baax ñoom dañ koy dal di jëfe. Kon boo jàppatee ba noppi ba wax ashhadu ji, waxal allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina, nga dolli ca waj'alni min ibadika salihina. Yàlla Yàlla na ma boole ci ñi nga xam ne buñ defee bàkkaar daal di koy tuub fa saasa, boole ma ci ñay set ci bàkkaar wecc wecc, boole ma ci sa jaam ñu baax ña. Waye jibu dana war xale yi ci mukallaf ay yaamala mu jëf amalal wudooy jëfi njàpp ma ihtisaaban ngir sàkku tuyaaba lillahi ñeel Yàlla taxalaa kawe na, limaa ngir li nga xam ne amarahu digal na ko bii ci moom. Yarjoo dana yaakaar taqabbulahu nangoom nga, wa tawaabahu ak yoolam ba, wa tathiirahu akuk laabalam, wa tathiirahu mina dunoobi ci ay bàkkaar bi ci njàpp mi. Nee na mukallaf bu bëggee jàpp na sellal yéeneem, fas yéenee jàpp ngir Yàlla rek rek, yaakaar ci Yàlla nangul ko, fay ko ca tuyaaba, setal ko ci ay bàkkaar ni nga xam ne moom la setee ci njàpp mi ci ay cëram ci zahir. Wayu shiru te mu yëgal nafsahu boppam ne anna zalika naka loolee ta'ahubun ak waaj la, wa tanazzufun te ak set la, li munaajaati rabbihi ngir deyaaleeg boroomam, wal wuquufi ak taxaw ga bayna yadayhi diggante yaari loxoom, maanaam taxaw ci kanam boroomam rek la jublu, li adaa i faraidihi ngir joox ay farataam, wal xudoohi ak ngir toroxlu la jëm ci moom Yàlla, bi rukoohi ci rukoo ba, wa sujoodi ak sujood ba.
Fa yaamalu te muy jëf xalaa yaqinin ci kaw wóolu bi daalika ci loolee wa taxafusin ak wattandiku fii ci moom. Fa inna tamaama kulli xamalin naka matuk jëpp jëf bi xusni niyati nekk na ci rafetu yéene ja fii ci jëf ja. Nee na boo di bëgg a jàpp da ngay fàttali sa bopp, dollee xamal sa bopp ne ko lii ngay def kat muy njàpp mi waajtaay la wooy def ba bëgg a set, ndax mën a taxaw fi kanam sa boroom jaamu ko, toroxlul ko, màggal ko ci rukkoo yeeg sujjóot yeeg lana mel. Su ko defee kon balay tàmbali na am wóolu ci ne sellal na yéeneem ba noppi nag mu boole ca wattandiku bu baax a baax ba dara luñ ca taamuwut ci njàpp ma bañ ca am, te lépp lañ ca taamu am ca. Ndax jëf moom bu ci yaar yi tasee muy ka koy def Yàlla rek tax mu di ko def, tey defe na ko ni ko yonante bi santaane na mu ko indee, yaar yi bu tasee ci jëf rek nangu rek ciy topp insha Allah. Hadis ba daa wax ne téemalee na xibaar li nga xam ne ci la yàllay fare ñaawteef di ci yëkkate ay daraja. Mel nañu ne ko waaw, mu ne xanaa.